Ay ca mbokk yi, ña nga noonu war a jëm ci combat spécial bi war a dox ci diggante Boy Plateau, mbokk yi, ak Bou Siteu. Ña nga noonu ci présentation bi, waaye Boy Plateau moom it ma nga noonu nekk ci ay débat débam, ma nga noonu ndeysaan moom Boy Plateau. Bou Siteu nga fële ca présentation ba ndeysaan. Bou Siteu ngi noonu, Bou Siteu nga noonu. Bou Siteu ngi noonu, ma ngay étiré wu di photo wu. Waaw, Bou Siteu lu muy def nii? Ndeysaan, ndeysaan. Boy Plateau ba léegi ma nga ca ay débat débam. Ndeysaan, ndeysaan. Xoolal ma Bou Siteu, ma nga noonu, ma nga noonu ndeysaan, ma nga woddu ab sër bu rouge la woddoo, bu xonk, def ay débat débam. Ay Boy Plateau nga noonu, yenu noonu ko ca kaw, mu am lu muy sangoo, wàccee waat nanu ko ndeysaan. Waa ñu ñuy def nii waa jàmbaar bopp. Bou Siteu da ko bëggoon a wër mu bañ. Ña nga noonu ndeysaan. Boy Plateau ba tey ma nga ca débat débam, Bou Siteu moom it ma nga ca débat débam. Ma nga noonu moom Bou Siteu, am na lu muy sotti ko. Ndeysaan, ndeysaan. Boy Plateau ñëw na ba ca kanamam, sottee ko siwo, delluwaat. Ndeysaan, ndeysaan. Ma nga noonu moom Boy Plateau, dafa mel ni pare na. Bou Siteu nga yorob pitax, ma ngi cay ñaan soxlaam. Soxla bi de jamono ji du lenn lu ndam. Ndeysaan, sànni na ko pitax ba dem na, wàccaat na. Sànni na pitax ba, pitax ba wàccaat. Boy Plateau nga noonu, Boy Plateau nga noonu. Bou Siteu dafa mel ni pare na, arbitre yi ngi koy xool. Nee nañ ko lapin bi na génn. Bou Siteu ab lapin la teg foofu, nee nañ ko na génn géew. Lapin bi nee nañ ko na génn géew, bokkut ci pom mi. Ndeysaan, ndeysaan. Boy Plateau pare na, arbitre yi ngi koy xool.
Ña nga noonu ba tey. Arbitre bi woo na leen, ma ngay waxtaan ak ñoom. Boy Plateau laal na ñaari tànkam kàbbar Bou Siteu. Ña nga noonu ndeysaan, arbitre bi ngi wax ak ñoom, di leen wax li làmb nangu ak li làmb bañ. Bou Siteu borom feer yi ak Boy Plateau. Ndeysaan, ndeysaan, arbitre bi nee na leen kat ab bi jël la ku defee nu jël la kuñ door mu daanu yaa koy yëg. Ma ngay laaj ay jugeem ndax pare nanu, ma ngay laaj ñaari mbër yi ndax pare nanu, pare nanu. Arbitre sifflé na seen diggante ñoom ñaar, Boy Plateau, Bou Siteu. Mbokk yi, tey dimanche 13 août 2023 fii ci arène nationale, sur le Jam Production. Ñu ngay lewaatoo, Boy Plateau sànni na gauche. Boy Plateau, Bou Siteu. Boy Plateau moo ñëwoon ginnaaw, Bou Siteu la ñu jàkkaar lool. Ñoo nga noonu ñoom ñaar. Boy Plateau, Bou Siteu. Boy Plateau sëgg na ba mu yàgg mu wàcc suuf. Ñoo nga noonu, public baa nga yuuxu. Boy Plateau, Bou Siteu. Bou Siteu mépp na waaye demul. Boy Plateau moo ñëwoon ginnaaw, mbokk yi, ngeen moo ngeen lu vert li. Ña nga noonu ñoom ñaar, ndeysaan, ndeysaan. Mooy nii bu baax waa Touba Kër Ñang communication. Mbokk yi, seen bitig ma nga nekk fële ca Colobane wala ca ak ca Tëngéej. Mbokk yi, nee naa leen ku bëgg téléphone bu rafet te baax, ñoom ngay seeti ji Colobane, wala ku bëgg a réparer sa téléphone, ñoom ngay seeti ji, wala nga bëgg chargeur original. Nee naa la marque téléphone yëpp la ñuy jaay, bàyyi wuñ benn. Waa Touba Kër Ñang communication, maa ngi leen di béggee di leen siyaar. Bou Siteu, Boy Plateau, ña nga noonu. Damante ba jàppante nañu, Bou Siteu, Boy Plateau. Bou Siteu jàpp na ngemb, Boy Plateau jàpp ngemb. Bou Siteu, Boy Plateau, lan mooy xew seen diggante? Bou Siteu, Boy Plateau, jàppante nañu. Ndeysaan, ndeysaan. Boy Plateau nga koy buux, da ko bëgg a zongale. Bou Siteu ndaanaan la. Boy Plateau da koy ëñ. La mooy xew? Rëpp nanu, rëpp nanu, jógaat ñoom ñaar, rëpp nanu, jógaat, ndeysaan. Bou Siteu, Boy Plateau. Mooy nuyu bu baax Kandji production, borom ETDR ci tabax yi rafet yi, mbokk yi, te dëgër, mu taxawal ay journée yu neex, ndeysaan. Ndax Lac Rose, Fils de Balla, ñàkk jëriñu, mbokk yi, ak Caatu Yoof. Kandji production ñu ngi lay bégee. Da ko bëgg a fàqat moom Boy Plateau wala lan? Ña nga ca ñoom ñaar, la mooy xew? Mu koy door ca biir ba moom Bou Siteu. Da ko bëgg a bët, da koy bët. La ilaha illallah. Bou Siteu ne woon na ma du yomb. Bou Siteu, Boy Plateau. Ndeysaan, ñoom ñaar, mbokk yi, Laurent Ndiago moo leen boole, ndax première victoire u Laurent Ndiago kal jaxabal bañ. La ilaha illallah. Première victoire Laurent Ndiago ci Boy Plateau la ko amee. Deuxième victoire Laurent Ndiago ci Bou Siteu la ko amee. Kon Laurent moo leen boole. Bou Siteu, Boy Plateau. Nee naa la mooy nuyu waa Touba Kër Ñang communication, seen bitig nekk ca Colobane ak Tëngéej. Mbokk yi, nee naa leen ñooy jaay téléphone yu dëgër yi, façon marque téléphone boo bëgg am na fa. Waaye bu sa songale Boy Plateau, Bou Siteu,